Hello everyone, welcome back to our English course. Today we are going to learn how to greet people and introduce ourselves in English. Greetings are very important because they help us start conversation politely. I will explain everything in English and Wolof so you can understand easily. Leen ak jàmm suñu deuxième leçon bi. Tey ñi ngi fas yéene jàng greeting and introducing yourself, c'est-à-dire nuyoo ci anglais ak présenter sa bopp. Boo dajeek nit muy la présenté wu wala yow yaay kan, ndax nga koy waxee yow yaay kan ci anglais? Mooy nga wax sa tur, mooy nga nuyu ko tout d'abord, wax sa tur, wax fi nga bàyyeekoo, wax ñaata at nga am, mooy les principales. Voilà, tey loolu la ñuy jàng. Are you ready, guys? Let's begin. Anglais, greetings mooy nuyoo, greetings. Léegi en anglais bari na ay formules yoo xam ne moom la ñuy utiliser pour nuyoo. Mooy utiliser hello, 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 bien hi, yépp mën na nekk na nga def, ça dépend ci langue mooy ni ngeen nuyoo, salaamaaleykum ci wolof wala na nga def, wala ainsi de suite. Wala nga ni ko how are you, how are you, how are you. Répétez après man: how are you, how are you, how are you, how are you, mooy naka nga def. Lii juste mën nga ko nuyoo ni, mais tamit nuyoo bi gën a formel bi nga xamante ni moom la ñuy utiliser bu fekkee da ngay wax ak koo xam sa kilifa la, moo xam si wàllu administratif la wala si ainsi de suite. Bu la waxee how are you, nga ni ko I'm fine, thank you, I'm fine, thank you, I'm fine, thank you, I'm fine, thank you, maa ngi fi, jërëjëf. Mais en anglais mën nañ nuyoo peut-être bu fekkee dañu nekk ci suba, dañuy wax good morning, good morning. Vous pouvez répéter après man: good morning, good morning, mooy naka suba gi, mooy bu nekkee suba, good morning. Bu fekkee ni après midi bi la, ñu wax good afternoon, good afternoon, good afternoon, mooy naka ngoon gi, naka ngoon gi. Bu dee guddi gi, ñu wax good evening, good evening, good evening, good evening. Et good night moom mooy bonne nuit, comme nit ki buy tëdd nga ni ko good night, good night mooy fanaan ak jàmm. Donc en anglais formel, on utilise ñett yi lañu utiliser, muy good morning, good afternoon, good evening, mooy suba, après midi ak ngoon gi. Ko defee guddi gi, booy souhaite nit bonne nuit, nga ni ko good night. Voilà. Après, nice to meet you mooy maa ngi bég ci xam la. Donc yii dafay baax nga xam ko pour booy nuyoo ak nit. Voilà, ngeen njëkk a dajante, soit danga naan ko hello, hi, wala nga ni ko good morning, good afternoon, good evening. Après moom mu fay la good morning, nga ni ko nice to meet you, mooy kontaan naa ci daje bi ma xamante ak yow. Léegi nag ñu jàll ci introducing yourself, mooy yow naka ngay xamle sa bopp boo dajeek nit. Bu la laajoon tey yow yaay kan, wala mu ne la wax ma yow yaay kan, lii ni boo ko utiliser dafay doy daanaka. My name is Mustafa. I'm from Senegal. I'm 20 years old. My name is Mustafa. I'm from Senegal. I'm 20 years old. Mooy ne nga ni ko sama tur mooy Mustafa, maa ngi jóge Sénégal, maa ngi am 20 at. Lii boo ko waxee mooy ne yow def nga introduce yourself. Après nag am na yenn question yu mu lay laaj: where are you from, how old are you, ainsi de suite. Loolu après dinañ ko gis après. Voilà. Léegi boo bëggee nag laaj nit ki nu mu tudd, noo koy laajee ci anglais? Donc what is your name? What is your name? Répétez après man: what is your name? What is your name? What is your name? Bu defee moom bu lay tontu mooy naka nga tudd, naka nga tudd. Moom muy la my name is, dal lay wax turam, bu fekkee Moustapha, Modou, Awa, Fatou, ainsi de suite. My name is Moustapha, maa ngi tudd Moustapha. Mu ni where are you from? Where are you from mooy fan nga Bàyyeekoo mooy fan nga dëkk rek, fan nga bàyyeekoo. Nga ni voilà. Léegi après loolu mën nañ ko essayer ci benn dialogue bu ndaw boo xamante ni soit danga koy liñ jàng nii moom la ñuy jéem a pratiquer, soit mën nga koo xam ni jàng na anglais ngeen waxtaan ci introducing yourself, wala boog nga wax ak sa bopp nga xool ba xam est-ce que noonu la. Hello, what is your name? Ki ngay waxal mooy nga ni ko salaamaaleykum wala na nga def, naka nga tudd. Hello, what is your name? Bul fàtte nuyoo bi parce que nuyoo bi dañuy commencer. Hello, what is your name? Mu ni hi, my name is Awa. What about you? What about you? What about you? Hi, my name is Awa. What about you? Mooy maaleykum salaam wala maa ngi fi, maa ngi tudd Awa, yow nag? What about you mooy yow nag, wala nga ni ko and you tout court, and you mooy yow nag. Mu ni la I'm Mustafa, nice to meet you. I'm Mustafa, nice to meet you mooy maa ngi tudd Mustafa, maa ngi bég ci xam bi ma la xam. Après nga ni ko nice to meet you too. Nice to meet you too. Mu ni la maa ngi bég ci xam bi ma la xam, man tamit. Man tamit bég naa ci xam bi ma la xam. Great job! Now you know how to greet people and introduce yourself in English. Practice this sentence every day to become more confident. Don't forget to like, subscribe and share this video with your friends. Gars yi, xam naa ñëw ci cappaandaw gi. Kuuru tey bi jàng nañ naka lañuy nuyoowee ci anglais, mais tamit naka lañuy waxee suñu tur ak fi ñu jugee ak ñaata at lañ am. Xam naa cours bi di ñëw danañ def deuxième partie pour gën a yaatal introducing yourself, parce que des na lu bari, parce que war nañoo xam naka lañuy laajee ay at, voilà, how old are you, mais tamit naka lañuy laajee numéro de téléphone, naka ngay waxee tamit, naka ngay laajee looy liggéey ak yenn liggéey naka lañ koy waxee en anglais, naka lañuy laajee numéro de téléphone, mail adresse, ndax marié nga wala célibataire ak ban nationalité nga am. Kon incha Allah cours bi di ñëw danañ jàng yooyu yëpp pour mottali cours bi avant ñu jàll ci cours bi ci topp. See you next lessons, guys.